Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo. Mbokk yi, dina wéy di tàng incha Allah ci week-end gi ñu jëm nii, tàngoor goo xam ne dinañ ko yëg bu baax ci digg bëccëg ci réew mi yëpp ak ay température yu xaw a kawe tuuti. Waaye tamit ci guddi gi jàpp fajar dinañu nemmeeku ab péex péex goo xam ne dina laal gox yi féetee ci digg réew mi ak i penk. Dinañu dellu si waat ci xibaar yooyee, mbokk yi, waaye fu mu toll nii dañuy woyax animation satellite bi. Ngeen gis ni incha Allah bu guddi jotee, lu dul boo di bët gànnaar jàpp soow, dañu nar a nemmeeku ci ay niir ci réew mi narul bëri, ndax lii di boori digg réew mi jàpp bët saalum ba penk, foofee asamaan su xaw a leer lañ fa yaakaar am incha Allah ci guddi gi. Ëllëg nag dinañ am asamaan soo xam ne dina leer bu baax ci lii ëpp ci réew mi, ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi nar a jugee penk, tamit ngelaw goo xam ne dina jugee bët gànnaar nar a laal tuuti gox yi féetee ca boori géej gi. Bu ñu xoolee nag ci prévision guddi tey ji, ay température yu desee kawe la ñuy xaarandi ci digg réew mi, waaye tamit ba boori penk température yi dinañu wàcc bu baax. Boo leen xoolee ci digg réew mi, température yi naru ñoo weesu 20 degré ak 2, dinañu wàcc sax ba àgg ci 20 degré ak 1 fii ci Mbour, Louga, waaye tamit Diourbel ak i Linguère. Te tamit température yu 20 degré comme minimal ñi ngi koy xaarandi boori Fatick, ca penk réew mi tamit ca Bakel ak i Kédougou. Te dinañu wàcc sax ba àgg ci 18 degré comme ni ngeen koy gisee fii ci Kaffrine, muy température bi gën a néew bi ñu yaakaar am incha Allah ci guddi tey ji, te foofee lañ koy amee. Ca loolu ca noonu nag dinañu gis ni boori géej gi incha Allah température yi dinañu xaw a yéeg tuuti ca gox yu ci mel ni Ndakaaru wala tamit fii ci Ziguinchor. Température 20 degré ak 4 dinañ ko fa am comme température minimale, mi wane ni température donc dinañu weesu loolu bu baax. Waaye tamit ca bët gànnaar, diggante Podor ak Saint-Louis, foofee dinañ fa nemmeeku ay température yu nar a weesu 20 degré ak 2. Ci ëllëg nag bu ñu demee incha Allah digg bëccëg gi dina xaw a tàng tuuti, ndax température yu kawe la ñuy yaakaar ca boori digg réew mi, waaye tamit ca penk. Boo leen xoolee température yi dinañu yëg ba toll ci 30 degré ak 8 ca Linguère, ca Matam wala boog ca Bakel, waaye dinañ ko amal sax incha Allah fii ci Fatick, fële ca Fatick ak Kaolack. Ca noonu nag Louga ak Kaffrine ñoo nar a am température yi gën a kawe incha Allah ëllëg ci digg bëccëg, nar a toll ci 40 degré. Boo di soowu réew mi nag, Ndakaaru ak Mbuur ñoo nar a am ay température 30 degré ak 2 jàpp 30 degré ak 3. Waaye ba léegi jàppale ni incha Allah tàngoor gi dina fi desandi tuuti. Bët Saalum tamit ay température yu xaw a digg doomu ñu ngi ko fay yaakaar, 30 degré ak 6 ca Ziguinchor ak Sédhiou, waaye 30 degré ak 2 incha Allah ca boori Kolda jàpp Kédougou. Ca noonu nag di ngeen gis ni tamit ngelaw goo xam ne dina jógee bët gànnaar xaw a ëpp tuuti gox yi féetee ci diggante Saint-Louis, Louga jàpp ba Dakar. Léeg-léeg mu xaw a am doole tuuti, mën a indaale tuuti péex ci gox yi nga xam ne ñoo féetee foofee. Donc mbokk yi, jàppale ni incha Allah guddi gi dina wéy di féex ci gox yi féetee ca digg réew mi, waaye tamit ca penk mën nañu wax sax dina xaw a sedd tuuti. Waaye ca noonu nag incha Allah gox yi ci mel ni Ndakaaru ak Ziguinchor ay température yu xaw a kawe tuuti lañ fay yaakaar am, donte ci yenn gox yi mën nañu nemmeeku ba léegi ab péex gu sew ànd ak incha Allah ëllëg ci digg bëccëg tàngoor goo xam ne dina laal réew mi yëpp. Te tàngoor googu nag dina gën a tar ci gox yi féetee ci digg réew mi ak i penk, ndax température yi gën a kawe foofee la ñuy yaakaar am ko incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Ngelaw goo xam ne du ñàkk nag incha Allah mu xaw a ëpp tuuti goxu Ndakaaru jàpp Saint-Louis. Ca noonu mbokk yi, dañuy yemale fii bulletin wu tey ji, di leen dig daje, di leen jox dig daje incha Allah altine bu soobee Yàlla. Waaye fii ak yooyu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi, te di leen ñaanal jàmm. Wasalaam.